Ok, yow mal xam fan yi nag monde bi tàng na nag, nee na coono. Barke yow mal xuloo jël. Non, il fait chaud. Barke yow mal xiyam. Ngay taal clim mu mel ni kuy génne gaz carbonique rek. Ah, kooku, kooku, kooku. Kooku, entrée, entrée, naa def coono. Kooku, kooku. Waaye entrée, waaye kii xanaa yow xanaa kuf ngay déggee na, naa def coono.
Salaamaaleykum.
Am nga jàmm?
Waa kii sama waaj.
Naa def coono.
Yaa ngi si jàmm?
Mbaa kenn yabu la?
Alhamdulilah.
Naka tarax lax réew mi?
Sant bu wér-wér.
Ah, booy yow dox nga naaj wu tàng de.
Waaw, doxee naa tàngoor moom. Soxla rek.
Bilaay, booy say weer yaa ngi mel ni jam su baraawoon.
Soxla rek at pressé.
Da ngaa pressé ni.
Waaw, damaa pressé nii, amu toogaay man.
Ah, booy lu xew mbaa jàmm?
Waaw, dama soxla woon 11 500 képp laa soxla woon.
Pour?
War a dem ba Israël, war a jëndal sama fas wu dund.
Mu ne boo dina lan?
Sama fas yi laa bëgg a jëndal dund bu ma ko jox. Dama war a dem Israël ca feeraay ba.
Non booy je si lan?
Sa feeraay ba laa jëm. 11 500 képp, su ma ñëwee delloo lépp loolu. Bu fekkee mi ngi fi rek nga baaxee ma ko.
Man nag fan yëpp maa ngi koy dégg, pour man ay gént la man ndekete kon li ma doon xalaat buy gént bi.
Sénégal daal lii mooy seen problème quoi. Da ngay wax sa soxla ñuy ay gént.
Yow moom nga ne looy doyee 11 500?
Pressé. Dama war a waaj benn voyage bu sore.
Pour léewti Israël yow lan?
Israël laa jëm. Sa feeraay ba. Sa feeraay ba laa jëm.
Léegi xam nga loolu laa xamal la.
Waaw.
Man yoruma 11 500.
Waaw, déet waay, bu ma def nii sama waaj.
Non, déglu rek, yoruma 11 500.
Waaw, bu ma def nii waay.
Booy doo déglu wala balaa noq ay cour, yoruma 11 500. Ba pare bis boo demee ba màjjal, ndax da ngay kaajee fi mu ne nii, bis booy bu Yàlla defee nga màjjal ba am 11 500 yi, yónnee ma 7500 yi.
Li may def nag doo ma ko wax. Yow boo may abal nga abal ma, soo ma abalul li may def doo ma ko wax.
Non, da ngay booy naa noq ay cour gi nga man doo dikk sama kër fat di ma offensé.
Non, dama lay abba. Nga am màjjal 7500 pour lan?
Yoruma 7500 yi booy boo xamoon li ma koy doy ma la ko laajee di ma ko jox.
Pour lan ma war la ko jox yow 7500? Loo koy doyee sax yow?
Xam nga man leer na ma ne boo demee Israël xam na saw dem mën naa neex, waaye ni ngay ñëwee du ñu neex.
Lu tax lool?
Lu mu xat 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 dem tibb ñëw.
Yow fee ngay dem tibb ñëw. Yow comprendre de. Yow comprendre yow.
Ana ña tibb woon daaw?
Yow maa ngi dem ñëw.
Yaa ngi dem ñëw.
Yow maa ngi dem ñëw.
Waaw, bàyyi la liqaa, bàyyi la liqaa, yaa ngi dem ñëw.
Wasalaam.
Non booy nag amoo information. Booy 7500 yi perkal laa koy dee. Non dëgg yow booy bi ba yow kon non booy yow fekk yow non kii booy bi dina ñam cag-cag. Parce que yow booy dina ñam cag-cag de. Non ñàkk information baaxul. Barke yow ma ñàkk xaw ma day xaru. Non kii man yëpp mi ma wax dama ko wax. Non booy bi réew na nag. Yow ci 11 500 laa soxla. Israël laa jëm, feeraay laa yebbi ci fair play la noonu te nee na day tibbi ñëw. Parce que yow man xiyam di nga tibbi, waaye yow booy fekk bootalul la misil di doo am jàmm. Da ngaa laajur renseignements généraux yi may dégg fan yi dañ leen a bootal misil ñu wéef leen. Yow moom bu la wéefee Sénégal xanaa ñu sànni la fu la boobu Gambie rek.